Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala raufi irrahim Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri qadimihi Ahmad ajmain. Ya rabbana bi abdika alqadimi wa sahbihi wa nahjihi alqawimi, hëb li Muhammadin lasi fi taif muraadahu ya daafi al maxaawifi, akrimhu fi taifihi wal ahli wa man naxaa ilayhi ya sal fadli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit, bokki taalibe yi fi teew yépp, noo ngi leen di jot li nuyoo Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, di ñaan nag sunu boroom te ñëpp jàpp ci ñaan googu mooy Yàlla na Yàlla guddal aw fan, Yàlla na ko Yàlla wér, Yàlla na ko Yàlla fekk ci bëggam ci daraje Sëñ Tuubaa maam. Nee na mi ngi jiital ci nuyoo boobu ak Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba, di jokkali nuyoo boobu it ci Cheikh Mouhamadul Muxtaar, xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha, Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mbacké Madina, jawriñu kër gi, waaye Serigne Abdourahman Mbacké Ibnu Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Noonu la koy jëmale itam ci mboolem sëti Serigne Touba yëpp, këri Serigne Touba yëpp, ak mboolem seexi Serigne Touba yëpp, ak mboolem rek rawatina buntu kër yi Cheikh Mouhamadul Moustapha yi. Te nee na loolu it mi ngi feddi lam daa wax, mi ngi ñaanal ñëpp, képp koo xam ne fa nga nekk Sëñ Touba dafa samp, def la fa lamp, def la fa lamp, Yàlla nga am ndam ci sa liggéey Sëñ Touba yàgg ña ngi ko àndal. Sëriñ Diop Maxtaar, sëñ baa ngi nuyu bu baax, di la delloo ak cant jëme ko ci yow ak soxna Mame Boussa Mbacké ak sëñ Modou Kan mi ak soxna ñaan ak jigéen siqal liggéey bi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw ak jëwriñ yi. Fépp foo xam ne jëwriñ nga fa, moo xam góor la wala jigéen ak ñam ànd liggéey bi, sëriñ bi nee na ñépp ak soppe yi ak wëllër yi ak bokk yi nga xam ne ñépp a teew, mi ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Nee na mi ngi nuyu itam ak jotal ay cantam ci mbooleem jëwriñu liggéey bii di Ahibahil Khadim, ndax mel na ne tey ñëpp a teew, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadou Lamine jëwriñam ji ak Cheikh Mamadou Fadal ak ñi àndal ñëpp, Serigne Ndiaye gi ak Serigne Khadim Gaye ak mboolem Cheikh yi teewal fi bay Serigne Mbacké gi. Noonu la koy jot leen ak ci mboolem yi seqal liggéey bi ñëpp, jamaatul muridina sadiqin ak diaspora bi ak mboolem waa ansaaru diin. Te ñooñi mooy kurus gi nga xam ne moom la si Cheikh bi doon wax léegi. Kon nee na mi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Li mu wax nag ne ñu jottali leen ko, ay kaddu la yoo xam ne mooy yam daa yam nu daa soññ te jiitu ñu ca. Ya ci jiitu nag mooy nee na ñu xam ne amul benn sikk sàkk ci ne kii di sunu yaakaar de sunu lépp di Cheikhul Khadim nafaana Allah barakaat yi, yittam jëpp, dundam jëpp, yëngutoom ak dalam lépp mi ngi ko taxaw, mi ngi ko jeexalee ci taxawu lislaam. Sëñ Tuubaa amul senn saa su jàll te du na yóbbaaleel na ko ngërëm lu rëy loo xam ne lislaam a ko gërëm. Ci loolu rekk la nekkoon. Waaye nag mu taxawal ca loolee nag moo feeñal ko ci taxawal ay jëmm, ay jëmm, ay mbindeef nun yoo xam ne da leen di tabax bañ mat sëkk, ba bu ëllëgee ca bisub delloo ba suñ borom wax ne wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. La dal ci suñu maam Aadama ba ci ki mujj gane àdduna, kenn ku ne da nga janoog suñu borom audience. Bu boobaa nag tabax boobu nun ñii mu doon tabaxe rek, loolu la sëñ bi bëgg na nu bàyyi xel lool te xam ne ñun ñi ca ñooña lañ bokk, nu war koo bàyyi xel bu baax ca na ko sëñ bi bëgg ñu dund ko, doxe ko, waxe ko, yéene ko ci dëggu, ci sellal, ci maandu, ci kóolute, ci bëgg jàmm, ci dimbalante, ci mbokkoo ak yeneen yee des yépp nga xam ne mënees su ko lim. Ndax sëriñ bi day léppam nee na jihaad yi nga xam ne gaa yu baax yi daañu ko def, moom sëñ bi moom jihaad jëm tànn mooy jihaatu jàmm, jihaatu jàmm, maanaam jësi jàmm la yoroon moom, jihaatu jàmm Ci jàmm rek la ko jëmale woon. Lépp nit da ko jëme woon ci fexe ba ay du am. Léppam da ko fexe woon ba jëme ko ci kenn du jooy, kenn du am loo mett. Bi di ayaali bila bukaa yi, loolu la wax, ak bila asan aw alami, bila asan aw alami. Moom jihaatu ñëpp am jàmm la yoroon. Moo tax nee na loolu mu bëgg nu taxaw ci baax a baax a baax te def ci tëju kawe ak farlu. Sëriñ bi nee na nan bàyyi xel bu baax te geestuwaat démb ji jàll, xoolaat suñ tey, tey bàyyi xel suñ ëllëg, ndax gëstu démb dana nu dimbali ci nu xam ni ñuy doxe tey. Ña fi nekkoon démb day wàcc nañ. Rijaalun sadaqu maa aahadu llaha alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantasir wa ma badalu tabdila. Fa minhum man qadaa nahbahu mooy démb, mooy ña demoon gaa yi baaxee, yonante yi, sahaaba ya, borom Tuubaa ñam àndaloon, Cheikh Moustapha, Cheikh Mouhamadou Fadil ak gaa yu baax yam àndaloon ñëpp, sëñ Cheikh Moustapha al Karim, sëñ Bay Fallo mu baax ak ña mel ñoom, dama ko cay jox exemple rek. Gaa yu baax yooyu yëpp, fa minhum man qadaa nahbahu mooy ñooñu, wa minhum man yantasir mooy nun ñii ak ñi ganeegul àdduna. Mu bëgg nag ñu taxaw temm ci bàyyi xel loolu muy suñ tey, waaye nag bàyyi wàll xel suñ ëllëg, ndax am na ñu ganeegul àdduna te am nañ cër ci liggéey bi. Am na ñoo xam ne mën naa am des na téeméeri at ñu war a feeñ, te ñooñu war nañ leen a taxaw ñun ñii. Yàlla na fi Yàlla bàyyi nag ba mu soob la, waaye loolu lépp nee na war nañ ko bàyyi xel bu baax. Loolu nag nee na ni koy defe mooy fas yéene taxawu suñu bopp ba noppi. Kenn ku ne nga taxawu sa bopp, nga seet la war ci yow sa bopp, yow nga régler sa bopp, sa jëmm, xoolaat ko bu baax, xam yaay kan, xam lañ la sant nga nekk ca, xam lañ la wattandikoloo nga bàyyi ko, te fas yéene caa sax dàkk ba muy soob suñu borom. Boo ko kenn ku ne defee dana baax. Cheikh Moustapha daa mosam ku ko ne Mbakke day dama laa bëgg dimbali ci sa liggéey Sëñ Tuubaa bi. Cheikh Moustapha ne ko wax nga lu baax, waaye digal naa la nga dimbalee ma sa bopp, maanaam nga dimbalaa, dénk naa la sa jëmm ji, yow taxawul ma sa bopp. Waaw, taxawul ma sa bopp. Kon ñun ñii nañ fexe ba kenn ku rek taxaw sa bopp ci loolu bu baax a baax. Leneen la ca des, nee na loolu nag li nu koy may mooy nu wattandiku bu baax lépp loo xam ne bakkan la wala adduna la wala lépp loo xam ne day gàllankoor nit ci aw doxinam ci Yàlla. Waaye benn bi nga xay daal mënut a ñàkk mooy ñu wéral suñu ngëm, suñu gëm Yàlla. Sëñ bi ne nañ ko wéral bu baax a baax, ndax ke la suñu taxe nekk ak àddina ak àllaaxira. Nee na mi ngi ni wattandiku loolu lépp luy waral rëccu ak topp bakkan ak bànneex ak xeemeem poñax tiitum adduna mu mi nga xam ne day jeex. Mi ngi ni wattandiku loo tam topp jéegoy seytaane ak yoon yom xàll, ndax suñu borom wax na de wa man yattabi xutuwaata seytaan fa innahu yaamuru bil fahshaai wal munkar. Nee na nan def sunu yóbbal muy ak njub ak ragal Yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñ, ci fas yéene jëfi ndigali Yàlla yi ak wattandiku mboolem tere yi. Fas yéene itam kenn ku ne nga xëcc sa bopp, wamat sa bopp, jëme ko ci yërmaande ci jëmmi ci mbindi fi Yàlla yi, ndax liggéeyal Yàlla rëy na, bari na, waaye gisu ci bu gën a mag di maanaam yërëm mbindi fi Yàlla yi. Loolu day nee na moom ma nga ca, te mi ngi du koy digal te di ko digal képp koo xam ne yaa ngi dégg baatam ak koo mën a doon, yërëm bindi fi Yàlla yi. Nañ wamatu jëm ci dimbalante ak suturaalante ak jéggalante. Kenn ku nekk na fexe ba def sa moroom sa bopp, ne kenn ku ne nga def ni nga def sa bopp nga def ko keneen ku dul yow. Nee na mi ngi nuy digal bu baax ñu farluwaat bu baax ci ndigal yi, ndigali Seexul Xadiim yi. Dina fàttali nag béréb bii nu toog di Tuubaa. Sëriñ bi nee na taalibe yi nan fonk wormay Tuubaa. Tuubaa sëñ Tuubaa da ko waajal de. Fii ko taxoon a jóg, fi mu jaar fépp ci géej gi, fii ko taxoon a jóg. Ñibbi si na nag, mi ngi fii, mi ngi nuy dégg. Sëñ bi nee na nan war ma dëkk bi de, suuf si ak jaww ji ak garab yi ak asamaan si ko tiim, wallaahi lépp sëñ Tuubaa. Sëñ bi bëgg nañu war naa la Tuubaa, rawatina ñun ñu dëkk Tuubaa. Sëñ Ablaye Lo noddukat man mii wax na ma ne Dégg na ca lam sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne ko Abdoulaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko day dëkk Touba, taalibe bi nekk Touba ak dëkkam Touba doy na ma sëkk ci man ab liggéey, doy na ma ab liggéey ci moom dëkk Touba rek. Kon nag man war naa am nu ñu war a mel lool. Te sëñ bi day dafa ñaan suñu borom ne ko waxfir li kulli man biha xat sakana, yow Yàlla maa ngi lay ñaan, fii la ko bindee woon Touba, ku fi dëkk dem àjjana. Waxfir li kulli man biha xat sakana. Ay waay sëñ bi, loolu kuñ ko defal nga war a warmaal dëkk bu baax a baax. Kon neen nañ ko warmaal te taxaw ci bu baax. Jumaa ji nga xam ne moo tax nu daje tey te Cheikh Moussa digle woon ko defal ko sëñ Tuubaa mu sedd xolam guy, am na lu mu wone te mooy noonu day xam nu kan de, waaye noonu de war na fonk jaamu Yàlla, ndax loolu rek la sëñ Tuubaa bëggoon, muy loo xam ne ñëpp ci teg seen bët, te Cheikh Moussa damm ci loxoom ba sëñ Tuubaa amee ko dañ ko bëgg. Kon nan ko warmaal bu baax, nan warmaal dëkk bi, rawatina nag barabu sëñ bi ak fii ñu toog ak li ko wër, xorma bi béréb bu ne daan na wax xaram ab xorma. Fii moom xorma la joo xam ne ku fi dugg ku ne soo fit war naa def gay ba ngay rombaat. Loolu la bëgg ci noonu. Nee na nag ñu bari ci nit ñi seen dund danañ ko sànk ci ak neen wala lu amul njariñ ci seeni waxtu. Sëñ bi doon loolu dara jëru ko buñ ko def ci wax, buñ ko def ci jëf itam. Nañu wattandi ko tam di waxati suñ bopp lu dul noona, lu demee nekk jëw ak wor ak ñaaw njort ak kañaan, yooyu yëpp nañ Yàlla na ci Yàlla musal, nañ ko wattandiku bu baax. Sëriñ bi nag nee na nan fexe rek ba yittewoo lépp lu nu digal, yittewoo tam wattandi ko lépp loo xam ne danañu koo tere. Nee na loolu moom la nu digal bu baax ba tax loolee ca la rek. Leneen la ca des, nee na liggéey bii mu séq tam diglu ko muy Ahibahil Khadim nusrati diinil xawim, nee na mi ngi koy soññeewaat, mi ngi koy feddiliwaat, feddili laxasaay, te nee na moom mi moo ne ca kanam. Nee na fas yéen jëmmam jii de di Ahibahil Khadim moom mii ak Ahibahil Khadim ak ñun ñii ñu ko ànd, nee na nii ñu toogee rek la sëñ Modou Bousso Dieng daan wax ci sëñ Mbàkke rek, nee na mel na ndoxu sukk rek, boole naan mbaa boole tuur rek. Ku jàpp Ahibahil Khadim jàpp nga ko, ku ci liggéey gis na ko téye na ko te noo ko ànd itam. Kon nee na mi ngi koy fàttaliwaat bu baax, gis na tam jàppoo gi ak dimbalante gi ak yërmaande ji ak di seq liggéey bi yépp, loolu lépp sëriñ bi dana gis na ko. Kon nee na jërë ngeen jëf. Nee daal nañ xam ne liggéey bi nañ ko jàpp ci ñett yii Ahibahil Khadim yii, nee na nañ ko def àndandoo, buñ ko defee àndandoo day duñ jaaxle, duñ wéet. Nan ko def itam ab yóbbal, buñ ko defee yóbbal duñ soxla woo dara. Nan ko def tam muy suñ jubluwaay, ndax buñ àggee daan xam li lu wut mat na ko te daañ ko teg suñ loxo. Sëriñ Sidi Mbàkke mu baax mii keroog dañ fa demee di ko wax bis bi ne ngir mu ñaanal sëriñ bi, ñaanal mbooloo mi, mag sëñ Xaadim Bay mii moo àndoon ak ñenn ci mbooloo mi. Sëñ Sidi daa wax ne fekk man maa ko waxal kaddu ga, maa wax kaddu ga. Sëñ Sidi noonu ma ne ko ay mu ne ma boo demee neen sëñ bi moom mii ak mbooloo mi mu àndal dara du leen dog. Neel Cheikh Moustapha moom ak ñi mu àndal nee ko da ngeen àgg. Neel Cheikh Moustapha ak ñi mu àndal nee ko ci kanam rek nekk, ñëpp nekk ci gannaaw. Loolu sëriñ si dee ko wax. Kon nag mbir maa ngoog, nan sëñ beneen nu feddawaat ndax say bu baax a baax a baax, te xam ne nit amut lu gën nekk ci ndigal tey wattandi ko tere. Nan ñaan ñun ñëpp. Sëriñ bi nag sax loolu laay jiital, wax na ko moom, wax na ko bàyyi sëñ Jóob ci biir. Sëriñ bi dee na mbooloo mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, nee na Yàlla mi am ndimbal te xam nu muy dimbali ab jàmmam. Cheikh Moussa moom nee na laaj na ko moom suñu borom, Yàlla nu dimbali. Kon noonu it nan maa fi ñaan suñu borom mu yàggal ko ci suñu kanam. Yàlla na ko Yàlla wéral, Yàlla na ko Yàlla musal, Yàlla na ko Yàlla may xéewal yu bari. Mboolem lu soxla ci suñu borom ak Muhammadu Rasulullaah, sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Moussa, sëñ Cheikh, sëñ Mohamed Mbacké, loolu Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla na dajeeg tawfeex suñu borom. Yàlla na doon wërsëgam di muuram, nu moom itam nuy wërsëgam di muuram ci barkeb Xaadimu Rasuul Mbàkke. Xol taalibe bi yëpp sedd na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bismillah, fu waay toll rek mu ngaa tàllal. Amiin, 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 amiin.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.